يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأنجم الباهرين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني ومن وسيم كاشف الغمم ومن تعلق بالأزيال قاطبة. صب علينا إلهي أبحر الإسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñi déglu ñu di ñu seetaan ci Ahmadiyya TV, seen mbokk, seen soppe, di mbokk taalibe Imam Mouhamed Fall, di leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla doolu ñu jéggal, yal na Yàlla doolu ñu yërëm. Ñu ngi jiital suñu nuyoo, ñu ngi jiital a Cheikh Al Khalifa Aboubacry Sy, di xalifa général di Tijaan, suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu yaakaar ci wàllu Yàlla, di ko ñaanal yal na fi yàgg lool te wér. Liggéeyam, ay sumbam ci kër maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ay sumbam ci lislaam bi, sumbam ci réew mi, yal na ko Yàlla eggale mu ànd ak fekke ak tal. Di jaar ci moom di ziyaara mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp. Xanaa bu ñu tuddee Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo, suñu wayjur, suñu sëriñ, moo yóbbaale géew ak Cheikhul Khalifa Aboubacry Sy Abdou ak mboolem njaboot gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Njabootu Cheikhul Khalifa Aboubacry Sy, ñu tudd ci rek Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour, borom ñaari xilaafa yi, Cheikh Mouhamadou Mansour Moustapha, xam ne moo fi mooy tey Sëriñ Babacar Sy Mansour, moo it Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di ziar njaboot gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Maam Ousmane bu maam Habib, bàyyiwuñ ko. Di njaboot ziar ñëpp, waaye di nuyu itam, di ziar daaira Ahmadiyya, di tudd rek président national Cheikh Mouhamadou Mansour Pouy. Ñu ko tuddee rek tudd nañ président Soxna Zeynab Lo. Di tudd ki Yàlla jël daara ji teg ko ci loxoom, suñu xarit, suñu soppee, suñu mag Alhaaji Idrissa Diop. Ñu ko tuddee tudd nañ daara ji yëpp, macha Allahu. Youssouf Lay, imam Abdou Aziz Sarr ak mboolem ñi leen di jàppale ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Suñu tuddee ñoon rek tudd na ñëpp. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla eggale liggéey bi ba dem. Macha Allah, ñu dellu siwaat ak yéen tey ci ndigalu sëriñ bi, waxtaan ak yéen incha Allahu ren ji le centenaire am, maanaa ci lay am 100 at ci kaw suuf. Macha Allahu, fàttaliku ku baax dafa am solo lool. Ñu jàngi Alquran, danañ gis Yàlla di wax yonent bi naa ko: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli Ñoo mboolem yonent yi ñu lay nettali, ñi ngi lay nettali seeni mbir, li nu sabbita bi fuaadaka, ngir ñu mën a dalal sa xol. Akay nettali gi koy nettali xibaaru yonent yi fi jiitu woon ngir defal xolam la ñu ne ko wasbir kama sab fasbir kama sabara ulul azmi. Ñun ñoo ëpp aajo ca loola. Ndegam yonent bi dañuy nettali histoire Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, di ulul azmi bokkam yooye, ngir mu jële ci lu mu defare xolam. Ñoo gën a ëpp soxla loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci boobu buntu la rek, waaye du anniversaire, ndax ko ne xam ne kër Seydi Hadji Malick xamuñu anniversaire. Kër Seydi Hadji Malick benn bis la am, Yàlla jagleel ko ko, muy bisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun dañuy waxtaane leen nag ci Seydil Hadji Malick, leen nag ci mbindam, ngir jële ci lu ñu mën a dëgërale suñu pas-pas ci wàllu Yàlla ak suñu pas-pas ci suñu wàllu tariqa. Ñu bëgg a jël benn bunt nag ci Xilaasu Zahab waxtaane ko, muy buntëb 27, muy waxtaane war guñu war a topp yonent bi, war guñ ko war a sopp, war guñu war a topp sunnaam. Waaye balay loolu, kan mooy góor gu baax googu nga xam ne Yàlla ko def mu yore wilaasa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wilaasa Cheikhuna Tijaani Sharif, ñaari balluwaayu leeru sharia ak xaqiqa yu Yàlla dajale ci moom, ka Yàlla di wax maam Cheikh Umarul Fuutiyu bam koy bindal ijaaza ba ci gàttal, di ko jox nijaayam maam Alfahim ma yoro wele ci ziyaaram ba. Booba maam Seydi Hadji Malick ganeegul àdduna, waaye sax ñaari wayjur àndaguñ. Maam Alfahim ma yoro ziyaara ji maam fa wadd ay faatu mata wadd wele, yóbbante ko ziyaaram ci góor gi. Waaye ba mu yegsee la kon xamal ne ko sa jigéen bii la jox hadiya yi, Yàlla dina ko may borom kër, Yàlla dina ko ci may doom bu góor. Ijaaza bi itlaq bi ma la defalal moo ko moom. Incha rabbuna allahu, tariqa bi ma yor, mission bi moom dina ko yóbbu ba ca doj wale may seen ca ndox ma, muy doju ngor. Moo tax maam Seydi Hadji Malick ba mu nekkee ci mission bi ba mu jot mu bind ko, wax na ko: laqad rafa'tu raayaati uslubi cheikhina, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ci baaxu Yàlla yëkkati naa raaya, muy drapeau yoon wii di tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ca kaw. Ak ku mu seex nga neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye loolu am na. Suñu sëriñ, suñu maam a Cheikhul Jalil Alhaaj Mouhamadou Mansour, di doomam, di way juru suñu wasila a Cheikh Aboubacar Sy radiyallahu anhu, dinañu wax leen ci kan mooy góor googu di maam Seydi Hadji Malick. Moom lu ñuy ubbee suñu waxtaan, ma nga wax naan: aya man yuridu shifaa saqam wa hiliyan min allu'lu'i almuntazam bi axbaari cheikhi ruwaydan wasal xabiran bihi thumma qul li naam fa cheikhi almurabbi almudarrisu kull alulumi alshahiri alalam imamun bihi yuqtada lilhuda wa ruknu al anami lazi man hadam. Maam Alaaji Mansour nee na yow aji namu ji Yàlla, yow mi nga xam ne yaa bëgg a saafara sa jàngoroy xol, yow mi nga xam ne yaa bëgg a takkaayu or bu leer di wurus lu'lu bu ñu nose, maanaa Di dëgg goo xam ne gu leer la, goo xam ne kenn du ko werante. Nga bëgg a xam mbir ci xibaaru sama sëriñ bi di Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick, di sama wayjur, nee na defal ndànk, defal ndànk. Ca boo dee laaj, na nga laaj expert koo xam ne xam na li nga koy laaj bu baax. Maam El Hadji Mansour, El Hadji Malick ko jur, moo ko yar, jàngale ko boppam léppam, lépp Maam El Hadji Mansour ci loxo Maam Seydi Hadji Malick la jaar, musta teqale koog moom ba keroog ba góor gi génnee àdduna 1922. Moom Alaaji Mansour toll ci 22 ans. Ku ne xam ne comme xam ne way juróom, ndax koo tax xool 22 ans yoo xam ne mosu leen teqale koo dugg du bëccëg, war nga xam ci moom dara. Moo tax mu ne la koy laaj, laajal ko xam. Ca su ma waxee nag nangul, bul weddi mukk, ndax li ma wax mooy dëgg. Boo ko weddee, weddi nga xaqiqa. Nee na sama sëriñ mooy yarkat bi nga xam ne ku mu yar sa jikko jub, ku mu yar nga jub. Mooy ki nga xam ne moom dong la Yàlla may ci jamono muy jàngale mboolem xeeti xam-xam, al mudarris kullal ulum. Maanaa da nga daan dégg ñu ne da nga demal Njabel, boo demee acca kay jàngale naxu ma nga fa, sëñ Yusuf Mbargaan ma nga fa. Demal Ahmad Njaay maa jey maa bee ca Ndar, mooy jàngale ilmul balaaxa. Boo ko toppee mu yaatu. Dëkk boo dem daal, matière boo bëgg dafa am ci Yàlla may spécialisation nga xam ne fa ngay dem. Sa Seydi Hadji Malick la Yàlla may mu ndar képp mboolem lu nit di jàngale ci jamonoom, muy xam-xamu sharia, di xam-xamu luga, di xam-xamu naxwu, balaaxa, lépp lu nit soxla ci xam-xam. Moo njëkk samp daara fii ci Sénégal, nga xam ne doo génn Tiwaawan jàng lépp, xam lépp. Moom dong la ko Yàlla may, ci ku mu jàngal nga xam. Moo tax Maam Alaaji Mansuur di ko wax fële ca daali yamba ne ko: isil mushkilaatu azzat mashakiluha yuhilluha wa lisaanul qawmi maqudu. Nee na masala ya du masala boo xam ne benn daara, daara yi soqi ko ci Tiwaawan, mboolem daara yi laa wax. Daara ju ne suñu masaan am problème ci benn masala, daara jële am nañ masala naxu, sëriñ bi teg ci baaraamam. Kële am masala luxa, sëriñ ba teg ci baaraamam. Ke daara jële am problème mu masala balaaxa. Isil mushkilaat azzat maaqiduha. Kenn ko ne am nga problème. Bu àllarba masaan jot, daara yëpp dañuy dajaloo kër Si Laaj maa ci Tiwaawan, kenn ku ne wax ban masala nga am problème, mu daal di koy leeral ba mu leer naññi, sëriñ bi dellu soog a jàngal ay taalib. Loolu Yàlla moom dong la ko Yàlla mayoon. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu Yàlla jagleel, ndax ànd ak Si Laaj Maalik nag jagle la, mayu Yàlla la. Kullu mri'in yaxwil muna bi liqaa'ihi fa liqaa'uhu yawman fa minhatu maliki. Maam Babacar Si wax na ko ci kaafiyam bu yéeme boobu, nee na ku Yàlla bind rek ngeejoo woon nga ànd ak Maam Seydil Hadji Malick, waaye nag dajeek Seydil Hadji Malick benn bés ci jamono, nee na loola mayu Yàlla la, Yàlla mënu kenn mënu ko fàggu sa bopp. Nee na imaamun bihi yuqtada lil huda. Imaamu kooku mooy njiit la, mooy royukaay ba. Imaam bi waj'alna lil muttaqina imaama, mooy quduwa. Inna Ibrahima kaana ummatan. Du imaamu jàkka de, déedéet, moom royukaay la ci lépp lu nit di xool ci ku baax, ci wàllu jikko, ci wàllu xam-xam, ci wàllu mat, ci wàllu mën a defar nit. Lépp Yàlla dajale woon na ko ci Mawlana Seydil Hadji Malick. Moo tax imaamun royukaay la woon, bi yuqtada lil huda. Képp kuy sakku njub, boo rawee si royee Seydi Hadji Malick, danga tegu ci yoonu jub. Wa ruknul anaami alladi man hadam Nee na mooy sukkandikukaay boo xam ne képp ku wéeru ci Mawlaana Seex Seydi Hadji Malick doo narmeelu mukk mukk. Waaw, nee na te ci yoon wa nga xam ne nii afaman tabi'a hudaaya fala yadillu wala yashqa la Yàlla waxoon ci Alquran, njub googa moom la jox yonent bi, te njubug yonent bi rek rek la Cheikh Seydi Hadji Malick toppoon, teg ci ay taalibeem ba ni mu wujjee Yàlla, bàyyi leen ci googu njub. Yan Yàlla fayal ñu ko. Ñaanal Yàlla bu baax nag mboolem njabootu Seydi Hadji Malick gi fa desandi, Yàlla nañ fi yàgg lool. Kii nag moo jox léppam yonent bi ba macha Allah Yàlla defal ko xusuusiya goo xam ne ci yonent bi kenn mësu ko am ginnaawam, ca gi keneen dootu ko am. Dund na ba génn àdduna, li mu liggéey ci yonent kenn mësu ko liggéey, ca ba àdduna yi tukki it keneen dootu ko liggéey it. Muy téereem bi nga xam ne dafa tuuti lool ci jëmm, waaye rëy lool di bibliothèque, muy Xilaasu Zahabi, nga xam ne dafa ndar képp mboolem téere yi ñuy jàngale ci wàllu siira, waaye Yàlla dafa ko xusuusiya boppam, mu bind Xilaasu Zahab ci 20 fan yu topp yoo xam ne ba mu koy bind sax ba di neexatul. Loolu nit ordinaire mënu ko, waaye mbaaxu Yàlla la. Wax lépp yonent bi nag, lépp lu nit war a xam ci yonent bi, Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick indi nañu ko ci macha Allahu Xilaasu Zahab. Tey nag ñun ñu tànn ci ngir gañe waxtu bi rek buntu bi di wujubu taati, war gu ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bismillah, Maam Seydi Hadji Malick nee na wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yati min al umami. Wa waajibun farata la, wareef mooy loo xam ne boo ko defee Yàlla yool la, waaye boo ko bàyyee nga am bàkkaar. Mu ne waajib la, dafa war. Lan taatul haadi, topp aji gindee ji. Alhaadi dafa bokk ci turu Yonent bi, ndax Yàlla moo ko wax ci Alquran ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Dëgg dëgg yow yonent bi, waat naa ko ci sama màgg, yow yaay kii jubal nit teg ko ci yoonu njub, mooy hidayatu dalal. Hidayatu tawfiq nag Yàlla ko jagloo jogo ma ne ko fële innaka la tahdi man ahbabta, mooy hidayatu tawfiq moom maa ko moom, waaye hidayatu dalal nag ci sa loxo la ko Yàlla teg. Ku la topp jub, ku la mooy ku ne yaa ngi ci ndëngate ak koo mën a doon. Moo tax mu ne farata la taatul haadi, topp yonent bi Yàlla Muhammad nga xam ne mooy gindi képp ku jub, moo la gindi. Naka noonu mahabbatuhu, sopp yonent bi farata la ci bépp jullit. Da nga war a bëgg yonent bi, yonent bi gënal la sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa njaboot. Naka noonu wa kaza ittibaau alladi yati min al umami, noonu la doone farata ittibaau alladi, topp lépp loo xam ne yati indi na ko moom yonent bi, mu def ko fi'lu mudaari lil istimraari, nga xam ne ba àdduna tukki dafay war topp li yonent bi indi ci sunna. Gis nga bay bayit bi tënk na ci li la war ci yonent bi. Bu njëkk ba mooy topp yonent bi, wa waajibu taatul haadi. Lan la Yàlla wax ci loolu? Nga xam ne Seydi Hadji Malick lépp lum la wax Alquran la juleer naññi ak sunna Seydina Yàlla Muhammad. Lu Yàlla wax, atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla ci jëfe li mu leen digal, ca bàyyi li mu leen tere. Waaye nag wa atiu rasula, topp googu na ngeen ko jaare ci topp yonent bi, ci ni Yàlla digale yonent bi njub mu toppe ko noona, na ngeen toppe noona Yàlla. Maanaam booy jaamu Yàlla ci saamu Yàlla googu to roye woo ko ci yonent bi, Yàlla du ko nangu. Moo tax mu waxaat ne wa man yutii rasula faqad ataa Allaha, ku topp yonent bi yaay ki topp Yàlla. Wa man yutii rasula muy charte, Mu indi xatu taxqi faqad ata Allah. Ki topp yonent bi daal dëgg-dëgg mooy ki topp Yàlla. Kon topp Yàlla ak topp yonent bi dañoo lënkaloo. Maam Seydi Hadji Malick ne yow taalibe bi, yow mi nga xam ne yaa bëgg bokk ci sama njaboot, xamal ne farata la nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo ko toppee topp nga Yàlla. Moo tax yonent bi daal wax naan kullukum yadxulul janna illa man aba. Qaalu wa man yaba ya rasulallah? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Yéen ñëppay dem aljanna, yéen ñëpp, xanaa ku lànk ne dew ma aljanna. Sahaaba yi ne ko ya rasulallah, aljanna ni mu neexee, ana kan lañ naan kaay dem aljanna nga lànk? Mu ne waaw, ku ma topp yow yaay ki nangoo dem aljanna, waaye ki lànk ban maa topp kooku moo ne bëgguma dem aljanna. Kon yow mi nga xam ne yaa ne bëgg nga Mawlana Seydi Hadji Malick, bokk nga ci taalibeem, kon góorgóorlul ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naka noonu itam sopp Yonent bi farata la. Yonent bi daf ñu war a gënal suñ bopp, ndax Yàlla moo ne annabiyu wala annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Alquran nee na, Alquran nee na yonent bi gën a yay képp kuy jullit, képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu yonent bi soxlaa sa bakkan sañatoo dundu. Kon fokk yonent bi gënal ñu suñu bopp, ñu soog a gëm Yàlla. Nga Omar ibnul Xattaab daf ne yonent bi anta ahabbu ilayya kulla shay'in illa siwa nafsi. Yow daal yonent bi yaa ma gënal ku dul sama bopp. Yonent bi ne yow gëmu ko Yàlla, yow sa ngëm dëgëragul. Mu ne ko laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidayhi wa naasi ajmain, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko kenn ci yéen du am ngëm gu mat ndare dama koo gënal ndayam, gënal ko baayam, gënal ko boppam. Yonent bi ndeysaan bi waxee loolu, Omar daan ne ko wallazi nafsi bi yadi la anta ahabbu ilayya min nafsi wa walidayya wa naasi ajmain. Yaa ma gënal sama bopp, waat naa ko ci mbaaxu Yàlla. Yow yonent bi yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal ndey, yaa ma gënal baay, yaa ma gënal doom, yaa ma gënal ku Yàlla bi. Mu ne ko al aana, al aana balaxta gaayatal iman. Ah, léegi nag Omar am nga dëgg-dëgg dayoo ngëm Yàlla. Kon maam Seydi Hadji Malick la waajibun farata la taatul haadi topp yonent Yàlla Muhammad, mahabbatuhu, sopp ko dafa war. Moo tax yonent bi waxaat ne salaasun man kunna fiihi naala halawatal iman, wajada halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a wa la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yuqzafa fi nnaari ba'da an anqazahu, an yakraha an yuqzafa fi lkufri kama yakrahu an yuqzafa fi nnaar ba'da an anqazahu Allahu minha. Nee na kenn képp ku bëgg am cafka ngëm Yàlla, fexe ba ñett yi nga am ko. Ñett yi ku ko am, am nga cafka ngëm Yàlla. Bu njëkk ba mooy na la Yàllaa ko yonentam gënal ku mu mën a doon. Bëggal Yàlla bëgg gu amul dayo, waaye bëggal yonent bi bëgg gu amul dayo. Ba ci des mooy koy bëgg na Yàlla tax. Suñu bëgg sëriñ Babacar Sy Mansour na Yàlla tax. Bu mu doon bëgg a siiw, déedéet. Bu mu doon bëgg aw tur, déedéet. Buñ ko wutee alal, te nag loo ci am, loo ci wut am ko nag. Su fekkee sa Tiwaawan alal nga fay wuti, da nga ko am. Bu dee aw tur nga fay wut, di nga ko am. Waaye ko nga ñàkk Yàlla. Waaye nañ ko bëgg ngir Yàlla, ñu am lépp. Kër Seydi Hadji Malick ku fa duggee Yàllay kese, Yàllaay jël àdduna juugal la ko. Waaye di nga am ci Yàlla loo xam ne dootoo faale àdduna, ba la dootu la saf dara, parce que li ngay daj ci wàllu xol, ci yéegi yéeg, ci leer guy la Yàlla di defar nga di ko dund, moo lay dàqal àdduna. Boo gisee ñoom am nañ lépp àdduna, waaye faale wuñ ko, lépp dañ koo delloowaat ci Yàlla. Dara koo ci gis ndeysaan da nga koy ñee. Moo tax sëñ Babacar Sy Mansour di toog ci kaw perong Carrelage yi boo ko lalalee si jaada mu ne la lallil, nga lalli mu toog ci karo yi. Tey lu mbooloo mi bari bari bari, suñu xaddiwul du xaddi, parce que li mu yëg ci wàllu Yàlla moo tax, ca bëgg ñoo defar moo tax. Soo yaakaaree ne nag yow yaa defar, yow mi doon ci kaw, yàqu nga. Waaw, yow yàqu nga yow. Moom nag yëg na loo xam ne ni faalewul karo, moom yëg na loo xam ne faaletul fauteuil yi, faaletul yére yu rafet, faaletu ko déedéet. Moom li mu yëg mooy Yàlla, Yàlla rek la yëg. Nañ leen bàyyi xel. Naka noonu itam nag, kon nit jullit dafay bëgg yonent bi, rawatina yow taalibe Cheikh. Naka noonu itam nag, boo bëggee yonent bi, bëgg Yàlla, Maam Seydi Hadji Malick nee na war na la nga topp lu fi yonent bi indi. Kaza tibaaru lazi yaati min al umami, lim fi indi ci wàllu sunna, nang ko topp. Moo tax Yàlla wax ni ñu ne: walladina amanu bihi wa azzaruhu wattabau nuur lazi unzila maahu ulaika humul muflihun. Alquran ne ñi gëm yonent bi, bihi, ñi gëm yonent bi, màggal ko, topp leer gi ko Yàlla jox muy Alquran ak sunna, nee na ñii ñooy texe àdduna ak alaxira. Jullit lépp lu muy def rek war na caa seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne la: yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Yéen ñi gëm, yéen ñi gëm, bu leen jiitu Yàlla ci seen dara, bu leen jiitu yonent bi ci seen dara. Laajal ki nga war a laaj nangam ni ko yonent bi daan defee, nu mu ko daan waxe. Buñ ne laa nii la rek, bàyyil. Moo tax Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu daan wax ne: man de Cheikh ay sama sëriñ, waaye nag yonent bi sama royuwaay. Te nag ku bëgg nit ca muy dëgg ci danga koy roy ca la mu bëgg. Comme ñoom waa Tiwaawan, yonent bi dong lañ bëgg, moom la ñuy topp, moom la ñuy digle. Kon nañu góorgóorlu ci topp sunna yonent bi. Moo yonent bi daan na wax ne: man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Ku bëgg sama sunna, bëgg nga ma, te ku ma bëgg maag yow ay bokk aljanna. Waaye nag mu ne: wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Ku sib sama sunna, sib ko mooy lan? Luñ ne la yonent bi nee na nga ne waaya, luñ ne la yonent bi nee na nga ne waaya, bàyyi ko fi di dund lu la neex. Yonent bi nee na ku bàyyi sama sunna di def lu la neex, bokkoo ci sama mbooloo. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waay masa wax ko ñu wax Rabiata Ibnu Kaabin al Aslami, bam ko laajoo ne ko: dama bëgg dëkk ak yow aljanna, dama bëgg bokk ak yow aljanna. Rabiata ibn Kaabin al Aslami moo ko wax yonent bi. Lu ko yonent bi wax? A'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Dimbalee ma ci sa aajo bi, na nga bari looy sujjoot, mooy del julli, del julli. Kon nañ góorgóorlu ci wàllu sunna. Ñu laaj Maam Seydi Hadji Malick, mu ne bëgg yonent bi am nay màndarga. Lahal alaamatu, qaalu inna a'zamaha isticmaalu sunnatihi min jumlatil umami. Laha, ñeel na sopp yonent bi, al alaamatu, ay mandarga yu bare bare bari. Nee na nag waaye mandarga ya la muy bare bari, la ca gën a màgg mooy jëfandikoo sunna yonent bi ci mbir yëpp nag, bi jamiil xaalaati min jumlatil imami, ci mbir yëpp yëpp, lépp looy dugg seetal la ca yonent bi bëgg, na mu ko daan defee nga defee ko noona, wala nga roy ko ca, roy ko ca sa kemtalaay kattan. Waaw, loolu la maam wax. Moo tax Yàlla ne wa man yutii rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina Wa hasuna ulaika rafiqa. Benn waay daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi lool, toog ci wetam ba yàgg, mu jóg jëm ñibbi, waaye xelam dalul, mu dellu siwaat. Bi mu dellu siwaatee toog tuuti, daa di jógaat delluwaat këram, waaye bi mu delloo xelam dalal, mu dellu siwaat. Jaabante bi nag xaw a jaaxal yonent bi, mu ne ko: yow, gis naa la ngay jaabante rek, li ngay jaabante lan la? Mu ne ko: xanaa cofeel gu ma am ci yow, dama laa bëgg lool ba mënuma ko ba muñ. Sawbaan ibnul Hakim moo ko defoon, mooy sababu nuzul aaya bi. Sawbaan, looy jaabante sa kër ak fii? Mu ne ko: cofeel gu ma am ci yow ba mënuma laa muñ, su ma demee sama kër du ma mën a toog. Léegi nag man ëllëg su ma génnee àdduna, Yàlla man na maa yërëm duggal ma aljanna, waaye yow aljanna ja ngay dëkk fa laa bëgg a dëkk, nan laay def ba bokk ak yow aljanna? Yàlla daal di koy tontu ne ko: man yuti Allaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqin wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Képp ku topp yonent bi ci digleem, bàyyi tereem, topp Yàlla ak yonent bi ci seen digleeg seen tere, ñii ñooy ñi Yàlla di xéewal ëllëg ñu dëkk ak yonent yi, dëkk ak ñi dee ci xare, ak bëggaañu baax ña, ak ña Yàlla nangu seenu dëgg, ku mel ne Abubakar Siddiq. Loolu la Alxuraan tontu Sawbaan ibnul Hakim. Nga xam ne kon mbir mi daal bëgg yonent bi dongu la. Moo tax ma Seydi Hadji Malick wax na ko ca ci jeexiitu xilaas bi: laysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabbati wa taazimi wa salami. Man daal maam Malick xool naa sama bopp, xool naa samay liggéey, samay jaamu Yàlla, man daal du julli, du woor, du asaka, du saraxe, man daal amul lenn lu ma mën a xool ngir daje koog yow ëllëg lu dul bëgg la rek yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cofeel gi ma am ci yow rek laa yaakaar. Yonent bi nee na almaru man ahabba. Waaw, almaru maa man ahabba. Ki nga bëgg ba mu teelaa nelaw keroog ëllëg yawmal qiyaamati, kooka la la Yàlla di booleel. Kon ndax ñun suñu dëggu ci yonent bi, ndax dëggu na, ndax roy nañ Seydil Haaji Maalik ci loolu? Ñun foofu dañu war na seen suñu bopp. Yàlla ne Sawbaan nag ku topp Yàlla topp yonent bi ci seeni ndigle ak tere, yaay dëkk ak yonent bi ëllëg. Kon nañ góorgóorlu ci bëgg sunna, nañ góorgóorlu ci bëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci jamono bi nga xam ne jamono yàqu na yaxeet, mbon tasaaroo na, ñàkk teggin tasaaroo na, wax lu la neex tasaaroo na. Ñun nañ ngoy ci njàngaleem maam Seydi Haaji Malick, te yee suñu làmmiñ, gëmmu suñuy bët, sax ci déglu leen seeni ndigal ñoom, bala ñoo wax na doon ndigal, bu ndigal la jeexee nañ toog noppi, jéema nafar bu baax, te xam ne ci jamonoy sàkku xam-xam lañ ne, waaye toog di wax lu la neex rek maari di him seen Yàlla musal. Yonent bi nee woon na almutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati lahu ajru mi'ati shahid. Jamono ngi dem ñëw dina yàqu yaxeet ba lu neex waaye def, waaye buñ ca yeggee kii ngoy ci sama sunna te yow làmmiñam sax ci jaamu Yàlla ca roy ci man, nee na kooko am na tuyaabay 100 nit yu yor jaasi di xeex ci toolu lislaam ba dee ca Yàlla tax. Loolu neex na de, yor sa jaasi di xeex ci toolu lislaam ba dee ca Yàlla rek tax. Nee na yow mi jàpp ci suma sunna, nee na am nga bu jooju tuyaaba. Mawlaana nee na walaysa nafun ala amalin, walaysa nafun ala hubbin bila amal, walaysa nafun ala hubbin bila Amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtani. Nee na njëriñ nekkul ci sopp naa Yonent bi rekk ci làmmiñ te jëfoo dara. Déedéet, bëgg naa Yonent bi, bu ñu wootee nga tagalu, mbaa nga sol sa mbasin daka baatare say 10 000 10 000, ca dara Yonent bi jaralu la ko. Loolu sopp Yonent bi de. Naam, joxe ca la. Waaw, joxe ca la, ndax Yonent bi tagg nañ ko mu joxe 100 giléem, joxe benn mantoom. Waaw, laqad haba wa qad haba kaaban xadaata madhi bi burdatin wa mi'atan min ay nuqi. Kon jox kuy tagg Yonent bi nga jox ko sa alal, loolu sunna la, Yonent bee ko jiite. Waaye nag na feeñ ca julli guddi ya. Bu guddee bul nelaw guddi gi lépp. Yonent bi nee na afdalu salaati baadal maktuba qiyaamu leyli, julli gi gën ginnaaw farata mooy qiyaamu leyli, donte ñaari rakkaa nañ ko julli soog julli fajar. Moo tax bokk na ci sartu tariqa bi, ci suruutu kamaal yi, lu mu gàtt gàtt gàtt, balaa fajar xar war ngaa yeewu jàpp julli ñaari rakkaa, soo ko soog a julli fajar. Tijaan bi nga xam ne du julli ñaari rakkaa ci guddi gi balaa fajar, noone sart suruutu kamaal yi mataloo ko. Lu gàtt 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 war ngaa jàng bés bu ne ñaari xisbi Alquran. Su fekkee sàggan nga ba sa njàngam Alquran mooy la ngay jàng ci julli, sa suruutul kamaal ci tariqa bi mataloo ko. Kon tariqa bi tariqa sunna la, tariqa sunna la. Képp ku ci ngoy ci caaxaanoo, yow xaqan yow yaay sahaaba Yonent bi ya Alquran di tudd ca yusabbihu lillahi ma samawati wal ard wal azizul hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, bam naan wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al azizul hakim. Wa axarina, am na ñeneen, minhum, ñu bokk ci say sahaaba yoo Yonent bi, ñoo xam ne lamma yalhaqu bihim, du ngeen bokk jamono. Ku gis ku la gis du leen gis, ñooña ku leen gis du leen gis, ñooy ñëw ca mujj jamono. Ñooña Yonent bi junj na leen ca hadis ba. Moo tax ma Sëriñ Maalik ne fa tuuba lil xurabaa'i. Waaw, ijalana ahla xurbatin wa ahla tibaa'i sunnati fi tarahumi. Yal nag ñu boole ca ñu Yonent bi doon lim naan daañu ñëw ca mujj jamono, samay sahaaba lañu, dañuy ngoy ci sama sunna ni ngeen ci ngoye tey yéen ñii ma may dundal. Yal nañ ci Yàlla boole. Parce que Sëriñ Maalik moom ku bokk ci njabootam bokk nga ci ñooñu. Moo tax damay bañ a guddal, waaye wax na ko ca Faake ba Alhaji Idrissa radiya hafidahullah wa ayyadahu atala baqaahu, leeral na ko ci Faakatu tulaab bi hum talaamisu nabi, taalibe cheikh yi ay taalibe Yonent bi lañu. Moo tax mu ne walaysa naf'un ala hubbin bila amalin, njëriñ nekkul ci maa bëgg Yonent bi ci làmmiñ ci doo ko jëfee. Kon nag wa taabi an sunnatal muxteeri taxtanimi, nga la góorgóorlul ci sopp, ci topp sunnas ki Yàlla tànni mu Yonent bi, taxtanimi, kon di nga màng koom. Mu ne bokk na ca mandarga ya wa kasratu shawqi, wa kasratu shawqi, na maanaa bëril sa cofeel, bëril sa nammu Yonent bi, nammu Yonent bi ba toogee di ko jeneer. Moo tax booy wasifa da nga war a jeneer jëmmi Yonent bi ci sa kanam, rawatina boo yeggee ci juróom-ñaareelu peru Jawharatul Kamal. Soo amul boobu martaba, jeneeral jëmmi Cheikhu Tidiane. Soo amul boobu martaba, jeneeral jëmmi Cheikh Seydi Hadji Malick wala jëmmi sëriñ bi la jox sa tariqa, nga bàyyi ci xel Yàlla. Yàlla mën na la baaxe benn saa rek, benn saa mu jékki-jékki rek wan la jëmmi Yonent bi, donte ci une seconde wala 2 secondes, ke gis Yonent bi dàq àdduna ak li ci biiram. Mu ne wa kasru shawqi, bëri nammee ci Yonent bi, fii luqyaali sayyidina, ci bëgg a dajeek moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu sang bi, minal alaamaati, bokk na ci mandarga ya. Hëbli, yal na ngi ñu may zaaka loolu zal umami, yow mi borom jamono. Neen wa kasru zikri salaatin, bari looy tudd salaatu ala nabi yi, bokk na ci mandarga Yonent bi.
Nasratu diinihi, dimbali lislaam, lii ñuy def ci dimbali lislaam la bokk. Taxalluqu ma qad jaa min chiyami, fexe jikko woo jikko yonent bi munte ne, waaye nga roy ko sa kem talay kattan, ne kenn munte mel yi ne yonent bi. Suñu sëriñ si kan moo ci mën a mel ne Sëñ Babacar Sy Mansour? Dañ koy roy rek, waaye kenn munte mu mel ne moom mukk, mënuñu ko, tële nañ ko ci dëddu àdduna, ci bëgg Yàlla, bëgg mbindee fi Yàlla yi. Boo génnee di leen xool, di leen baalu sax xaq, ñu war ko baalu ak mu daañu baal ñu xaq bay tuur rangoñam. Yal nañu Yàlla fayal Sëñ Babacar Sy Mansour, kenn du moom, wallahi wal kitaabi. Taxalluqu ma qad jaa min chiyami, yore ay jikkoom. Waaye man fi may taxaw foofu mooy julli ci yonent bi. Tariqa bi tariqa julli ci yonent bi la, ndax julli ci yonent bi Yàlla ko jëkke ca jëkkeem nga, amul fu mu tàmbali, amul fu muy jeexe. Moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Yàlla ki malaakaam ñi ngi julli. Fi'l mudaari la tufiidul istimraara. Ulama balaaxa yi nee nañu fi'l mudaari moom luy continuer la, min al azali ila al abadi. Julli gi Yàlla ci yonent bi amul fu mu tàmbalee ba dara doonul dara. Yàlla ngi julli ci yonent bi ba mu bindee malaayika mu sant leen ñu ne ca. Minal azali ca amul fu muy yem ba addunay tukki ba abadal abidina, Yàlla day julli ci yonent bi. Tey nag ala bisaatil machiati, du Yàlla, du lu Yàlla di xool ci yonent bi wala lu yonent bi defal Yàlla ba tax Yàlla julli ci moom. Cofeelam Yàlla moo sopp yonent bi di julli ci moom, sant ko saxaaba yi, sant ko malaayika yi, malaayika yi roy ko ci moom Yàlla mu soog naa ñu nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi gëm yonent bi, yéen ñi gëm alquran, yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent bi cey sëlmal, dee leen julli di sëlmal. Julli gi Yàlla amul sëlmal, ndax Yàlla du bàyyi julli ci yonent bi mukk mukk. Wa rafa'na laka zikraka. Nga yonent bi bés bu dolli ko ci àdduna, martabaam day gën a yéeg ba àddunay tukki. Bés bu ne martabaam di yokk ci aljanna ba abadal abidina. Yaa jamono bu ne martaba yonent bi day yokku. Moo tax nañuy julli ci yonent bi, mooy suñuy njariñal àdduna di suñu njëriñal alaxira. Su sallu ala nabi, ala nabi yi, day leen julli ci yonent bi. Waaw, wax na ko ca Sajul Xulub ba muy wàcc, ba muy jeexal. Boo bëggee am ndam àdduna ak alaxira, dee di julli ci yonent bi. Ndax lan? Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu wa awjada baqi lxalqi taadima bi alayhi tahiyatu illahi tatibu. Lu Yàlla bind yonent bee tax, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dong la Yàlla bind ngir boppam. Moo tax yonent bi ne man salla alayya min ummati muxlisan min qalbihi salatan wahidatan sallallahu alayhi ashra salawatin wa rafa'a lahu ashra darajatin wa maha anhu ashra sayyiat. Képp ku julli ci yonent bi benn yoon, kenn ku ko def ci sama xeet benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, yëkkati la 10 daraja, wàcceel la maasa, waaw, faral la 10 ñaaw téef. Boo jullee ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci yonent bi 1000 yoon, sa yaram xaraamal na safara. Kon bokk na ci xeetu fidaa yi gën a gaaw mooy julli ci yonent bi. Yonent bi nee na sallu alayya fa inna salata alayya zakatun lakum wasalullah li alwasilata. Qaalu wa ma alwasila ya rasulallah? Qaala a'la darajatin fi ljanna la yanaaluha illa rajulun wahid wa ana arju an akuna hu. Nee na dee leen julli ci man, ndax Seenu julli ci man daf leen di sellal, ca ngeen may ñaanal Yàlla jox ma wasila. Buñ noddee nga ñaanal ko Yàlla, yéen bi yal na ko Yàlla jox ko al wasilatu. Ñu ne ko lan mooy wasila ya Rasulallah? Mu ne wasilatu mooy daraja bi gën a kawe ci aljanna. Kenn rek la Yàlla di jox wasila, ci yaakaar naa man lay doon ëllëg. Kon mu ngi noonu, naka noonu di dimbali lislaam ci tasaare xam-xam, ci def na Sëñ Babacar Sy Mansour di yeesalaat jumaay way juróom jee, yal na egg ak jàmm ca mu fekke ko, ubbite ko, jiite ko at yu bari, te dimbali daara yi, dem ci hôpitaux yi, togg aw ñam joxe. Soxna Ayda, macha Allahu, yal na yàgg ak ñi mel ne ñoom. Yàlla nee na: in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Su ngeen dimbalee diine Yàlla ji, Yàlla dina leen dimbale àdduna ak àllaaxira ji, dina dëgëral seeni ndëggu. Loo dugg Yàlla dimbali la ci. Kon nusratu diini, waxoon naa ko léegi, taxalluqu ma qad jaa min shiyam, fexe jikko yi, jikko woo jikko yi Yonent bi. Nga waa ansaar bari na dawaayir yu sëriñ tudde ansaaru diin, ndax lan? Dafa bëgg ñu roy ci ñoom. Alxuraan dafa leen a tudd: walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Yàlla nee na bokk na ci ñama gërëm ñi nga xam dañoo yaatal seeni kër. Muhaajiruun dañu ñëw, amuñu dara, seeni alal ñu bàyyi ko gannaaw fële Makka, bàyyi fi seeni jabar, bàyyi fi seeni njaboot. Nan lañ def? Dagg seeni tool jox waa Ansaar, jox waa muhaajirun, ñoom waa Madina, jël seeni njaboot may leen soxna, jël seeni alal séddoo koog ñoom. Macha Allahu. Isaar, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu mu mag ma leeral na ko, nee na nga am ñaari mburu jox benn sa mbokk, jël benn, baax na. Waaye isaar piir na mooy nga am benn mburu joxe ko toog, yombul. Saxaaba yi noonu lañ doon defal ansaaru diin, waa Madina noonu lañ defal waa Makka. Boo gisee nag ñoom ñiy jël wenn tur jox ko daaira, dañoo bëgg ngeen jàngat tur bi. Ansaar mooy lan? Dimbale ñi daan dimbale yonent bi, kon nañu war dimbale suñu biir. Ahmadiya, kon na suñu lépp doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bàyyi àdduna ginnaaw, waa àdduna ñu bàyyi leen àdduna. Su ko defee kon mbokk yi, dafa mel ni ñun loolu lañ waajaloon. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla dimbali daayira bi, suñu sëriñ, suñu wasiila, suñu yaakaar, suñu Babacar Sy Mansour, yaa fi, yàlla na fi yàgg te wér, moo kii rakkam di Cheikh Seydi Hadji Malick, macha Allahu, sëñ Babacar Sy Abdou, njabootu maam Habib, ñu tudd ci maam Ousmane, Pape Moulay, macha Allahu, ak mboolem njabootam mu ci tuddee Alaaji Mansour Moustapha, ci Cheikh Alaaji Mahamadou Mansour borom daara yi, ak njabootu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, macha Allah, day fekk tudd ñëpp di Moustapha. Yal na Yàlla def ñu tawfiq taysiir, yal na Yàlla sàmm ñu Alaaji Mouhamadou Mansour Pouy, Alaaji Idrissa Diop, macha Allah, Youssouf Lay, Imam Abdoul Aziz Sarr ak mboolem ñu ngànk daayira bi ak waa télévision bi, ñoom ñëpp, techniciens yi, xaw ma seeni kenn ku ne ak la nga yor son yeeg yooyu.
أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.